Vers le développement war na mën a jël lépp di ko politiser.
Man yaakaar naa am na ci benn moment boo xam ne nag da nga fay toll, askan dañu fexe di wax li nga xamante ni moom mooy ay développement yu demee noonu, surtout que yenn période yi nga xamante ni jóge nañ ci ay campagne électorale et autres, ay élections, ay échéance de ay élections yu demee noonu. En tout cas demaguñ ci. Kon damay jàpp ni toujours waruñu orienter li nga xamante ni moom mooy aspect yi ci li nga xamante ni moom mooy débat politique. D'ailleurs nag mooy li nga xamante ni moom la ñuy gis la majeure partie ci li nga xamante ni moom mooy ci télé yeeg yu demee noonu, médias yu ci bëri. Wax dëgg fa Yàlla nag, aspect wu politique kese la ñuy daal di waxtaan. Yaakaar naa bu fekkee dañu bëgg réew changement am ci, bu fekkee dañu bëgg réew dox mu dox, il va falloir ñuy wane yenn yi nga xamante ni dafay jur li nga xam moom mooy développement, moo xam agriculture, moo xam li nga xam moom mooy pêche, moo xam également élevage ak yu demee noonu nga xamante ni mën na dimbali Sénégal ci li ñu bëgg, mooy li ñu bëgg ci souveraineté alimentaire boobu nga xam ne ñu bëgg. Loolu dina permettre aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw yi ñu gën a bëggaat wàcc ci li nga xamante ne moom mooy yenn secteurs yi nga xam ni mooy agriculture ak yu demee noonu, dañ ci mën a wàcc. Ndax tamit bari na ci ñoo xamante ni bëgg nañu dem ci agriculture, bëgg nañu dem ci yeneen ak yeneen, mais le problème en est que ñoo xamante ni dañuy taxaw pour mën a waxtaan ak ñoom, pour mën leen a ñaax, c'est que orienté leen, ñu mën cee dugg ba dinañu xam nu ñuy def ba échec du leen ci daal di fekk. Te jàpp naa ni ci li ñu war a mën a gën a waxtaanee toujours yenn ci ay plateau aussi, indi ay acteurs de développement yoo xamante ni dinañu mën a waxtaan ci loolu. Mais d'ailleurs Sénégal nag gis nañu toujours chaque jour que jëfee faaw ñu ci politique kese la ñuy daal la ñuy wax. Moo tax yaakaar naa xam-xam ci yenn aspect yi pour ñu mën koo am dafay xaw a jafe, ndax nag dañoo waxtaanewul leen lu dul politique. Génn nañ ci politique, ay élection présidentielle la ñu daal di jógee. Ku ne xam na ni xeexoon ci wàllum politique moom mooy tax changement bi Sénégalais yi wala ñenn ñi li ñu bëggoon changement boobu mën a am mu am. Mais jóge nañ fa, yaa xeeti nañu bàyyi li nga xamante ne moom mooy wàllum politique teg ko ne léegi ñu waxtaan tuuti ci li nga xam moom mooy ci développement pour bëgg a changer Sénégal, geneen xar kanam Sénégal. Bu ñu bëggee quoi quand même mu am, il va falloir débat politique yi ñu tegandi ko ba pare, waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy jëmale réew mi kanam, waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy tax ni ñuy def ba toujours bu ñu amee ay jafe-jafe dañuy dem di lebi ay bor ak yu demee noonu. Waxtaan ak industrie yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, peut-être di noot seen i ay employés ñu nekk ci ay jafe-jafe, nu leen neex lañ leen di dàqee sans droit. Kon ñooñ ñoo jar a waxtaan ak ñi nga xam ne aussi mooy ñiy jël suufu Sénégal, suuf soo xamante ni peut-être am na ci genn pàcc goo xam ni mënoon nañ koo jagleel wàllum mbay, ñenn ci ay peut-être promoteur teg ci loxo ba pare duñ ko utiliser, xañ ko askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fa daal di nekk. Kon bari na ay aspects yoo xamante ni mënees nañ cee waxtaan ba changement ba dund gi nga xamante ni également moom la ñu daal di bëgg a wàññi. Bu ñu ko wàññee, jafe-jafe du am. Man je pense que ni nañu fexe ñu retourné wu ci loolu, askan wi aussi ñu mën leen cee jàppale. C'est ça le problème.
Ñu jàllale message yi.
Le problème en est que askanu Sénégal ñoo dul jàppale tout ñi nga xamante ni ñoom ñooy waxtaan ci acteur de développement, ci wàllum développement. Ndax tamit comme ni ñu koy waxee, Sénégal toujours dañu bëgg li nga xam ne moom mooy médiocrité, bëgg li nga xamante ne moom mooy politique, kii saaga fii, kii xas fii. Loolu rek la ñuy toog, loolu donc la ñu mën a concentré également di ko seetaan. Mais bu fekkee da ngay wax ci lu sérieux, ci changer wala ci lu sérieux loo xamante ni dina tax ab dëkk mën a naat, Sénégalais yi duñ la sax bàyyi xel. C'est ça le problème. Ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité, mooy c'est Sénégalais yi nga xam ñoom ñoo fi nekk toujours dañuy bëgg ngay wax loo xamante ni dafay neex seen leader kese ñu mën a toog seetaan la. Bu neexul seen leader duñu toog seetaan la. Bu fekkee développement gi demee noonu duñu ñoom ñëpp doo ci gis kenn te duñu toog di la seetaan. Kon je pense que ni ñoom dañ cee am wàll te dañ cee am rôle. Nañu fexe ñoom it ñuy rejoindre ñi nga xamante ni ci wàllum développement la ñuy daal di wax, ngir ñoom au moins ñu mën caa jëlee xam-xam boo xamante ni na leen servir quelque chose.
Voilà, ak ñu jël xam boo xam ne leen servir quelque chose, mu nekk ay jàngat bu am solo. Voilà, Cheikh Moussa.